Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ak lakk-lakk gu métti gu am foofee ca diwaanu Kédougou, ba way laago bi di wékk turu Seyni Traoré dal di ñàkk bakkanam. Lépp nag mu ngi doore gannaaw ab ngelaw bu metti boo xamante ni amoon na foofee, fekk ko nag moom ci biir këram. Foofee nag la tàkk-tàkk daal di jub, lakkaale li nga xamante ni moom moo di këram, waaye itam lakkaale sax kër ga mu dendal. Lakk-lakk yooyu nag sax bàyyiwul dara ci ay matériels yi nga xamante ni nekkoon na ci seen kër yooyee. Loole nag bi mu amee sax la ñu daal di woo ñii di gendarmerie ñu ñëw, waaye itam ñii di sapeur pompier. Ñoom nag laata sax bu ñu yegg si, fekk nañu kii di Seyni Traoré daal di lakk ba ñor xomm. Bi loolu amee sax, procureur de la République daal di ñëw fekkee mbir mi, joxe ndigal sax moom mi di Seyni Traoré ñu daal di ko jébal boromam ci saa si foofee nga xamante ni fa la dëkk, ndax boobu fekkoon na yaram bi daal di daanaka ñor xomm ba mënuñu ko woon a génnee ngir yóbbu ko feneen. Mu nekk nag njàkk rek tiis ba nga xamante ni jamono bi askan wa yeewoo foofee te diwaanu Kédougou am nañ ko. Yenn saay sax ñoom nee nañ dañuy dund yu mel noonu, ndax itam ñàkk am dëkkuwaay yu baax, waaye itam ñàkk am kaaraange ak sécurité ci yenn saay bu loolee amee foofee. Ñu wax rek itam ci l'accident bu metti ba nga xamante ni am na ca kaw autoroute à péage ba diggante Patte d'Oie jëm Yoff. Foofu nag lépp mu ngi dooree gannaaw ab oto boo xamante ni daanaka dafa këpp woon, yeneen oto ñëw dal ci kawam, mu waral sax ñaari nit daal di ñàkk seen bakkan, kenn jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Bu ñu sukkandikoo nag ci kii di capitaine Aïssatou Keita, di commandant de la 12e compagnie d'incendie et de secours bu sapeur pompier bu Jëppal, moom nag nee na sax bi ñu ñëwee dañoo fekk ñaar ñooñu nga xamante ni daal ñoo ñàkk seen bakkan daal di coincé, waaye itam seen yaram sax daanaka dafa tëcc woon ba ñu gis ci benn maanaam soppite boo xamante ni nemmee ko nañ ko. Ñoom sax bi ñu ñëwee daal daanaka xaw nañoo sonn balaa ñoo génnee lii di nit ñooñee. Ñoom nag bi ñu xamee ni que daal génn nañ àdduna, yóbbu leen foofee ci l'hôpital la seen ay mbokk daal di ñëw, ñu xàmmee leen, xam ni daal ñoom la. Keneen ki nag daanaka jamono bii gaañu gaañu yu metti la amee, mu ngi foofee ci hôpital, ñu koy daal di topp ci wàllum suivi. Ñu àdduna itam ci douane bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ci diwaanu Koumpentoum. Ñoom itam daal jamono bi ci seen opération moo waral ñu daal di jàpp daal lu toll ci 82 paquet yoo xamante ne daal daanaka dafa am sinébar. Ñoom nag lépp mu ngi dooree gannaaw opération bi nga xamante ni ñii di waa douane defoon nañ ko foofee ca Koumpentoum. Ñoom ñu jàpp sax daanaka ci ab Mercedes la ñu nekkoon da def ci li nga xamante ni moom moo di sinébar bi. Seen Mercedes boobu sax daanaka ay plaques yu bëree bëri la ñu amoon ngir daal di maanaam camoufler ñii di takku der yi. Ñoom nag sax gannaaw bi nga xamante ni jàpp nañ leen daal, marchandise bi nga xamante ni yoroon nañ ko toll na ci valeur 7 milliards 347 millions 200 mille francs. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa douane ñi jàpp lii di sinébar boobee. Ñoom nag sax jamono bii nii jàpp nañ leen, teg leen ci loxoy yoon. Ñu àddurat ba tey ci génn yi nga xamante ni kii di Tahirou Sarr mu ngi ko doon génn ci yenn ëttu taskatu xabaar yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Waral nag Conseil pour l'observation des règles d'éthique et déontologie, maanaam CORED, ñoom nag daal nañuy àddu ci génn googe nga xamante ni ak kii di Tahirou Sarr mu ngi koy génn, di àddu nag ci doxalin bi nga xamante ni Sénégal war na koo doxalee digganteem ak yenn doomu bitim réew yi nga xamante ni dañoo ñëw fii nii ngir daan daal seen doole. Kàddu yooyu nag mu mel ni la nga xamante ni daal waa CORED ànduñu ci benn yoon, ndax jàpp na ni dafay jur ñaawoo diggante Sénégal ak yeneen dëkk yi. Loolu sax moo waral ña nga xamante ni daal ñoom ñoo jiite kuréel bi di CORED daal di ñaax ñii di taskatu xabaar yi ñu bàyyi xel daal ci article 18 bu code de la presse nga xamante ni daal dafay ñaax nit ñi ngir ñu bàyyi xel ci ay kàddu yoo xamante ni dafay jur wàllum racisme, waaye itam daal di daal stigmatiser ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy ay nit yoo xamante ni dañoo jóge bitim réew ñëw fii daan seen doole. Ndax kàddu yooyu jàpp nañ sax mën na jural ay gàllankoor doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoo ngi ci bitim réew di liggéey. Waral nag jamono bii CORED daal jël ay matukaayam bu mat sëkk daal di ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi bàyyi xel bu baax a baax ci yenn invité yi nga xamante ni dañ leen di invité ci biir télé yi ngir ñuy wax seen xalaat. Loolu sax ci loolu la ñuy des ba tey. Kii di Tahirou Sarr, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, borom xam-xam yu bëree bëri daal di ci ñëwaat def ci analyse bu am solo. Ñoom nag jàpp nañ leen sax kii di Tahirou Sarr daal bëgg réewam rek moo tax muy Waxee noonu, waaye yéene saay Sénégal dafa nekk ci position bu nga xamante ni daanaka façon xeet bu nekk mu ngi fi. Waaye itam boobu ba léegi daal ñu ngi gis ni que Sénégal dëkk la boo xamante ni dëkku teranga la, amul benn jafe-jafe boo xamante ni doomu bitim réew daf ko fi am. Moom Tahirou Sarr nag, borom xam-xam daal jàpp ni peut-être nag lii nga xamante ni moom lay wuutu moo di ñu jox ko wàllum ministère de l'Intérieur ngir mën a redresser li nga xamante ni rek moom moo di situation bu Sénégal. Lu ci mën di am daal, ñeneen ñi itam gisee ko noonu. Liñ jàpp rek moo di mbir la moo xamante ni il faut que Sénégal ñu taxaw teeme daal di fi génnee yenn ci nit ñoo xamante ni ñoo ngi fi amuñu këyit, waaye itam dañuy jël ci suñu ay alal di ko yóbbu bitim réew, wala sax yenn saay di ko jëndee suuf daal di fi toog, te loo xamante ni loolee moomeelu askan wi la. Ñu àddu rek ba tey ci tribunal bu Ndakaaru, gannaaw nag kii di wuyoo ki turu Xaa Saaxo, moom nag dañ ko daal di daan 5 atu kaso gannaaw ab tuuma boo xamante ni dañ ko tuumaale dafa sàkku ab xale bu jigéen boo xamante ni daanaka ca jamono ba muy am xale bu jigéen bi 10 at la amoon. Xale bu jigéen boobee nag loolee mu ngi ko tuumaal bisub Korite, ndax dafa demoon ñaani ndéwnel. Moom nag ci ñaani ndéwnel boobee daal la jàpp ne kii di Ka Sakho daf ko daal di woo may ko 100 francs, waaye itam daal di koy tëddee. Loolu sax moo waral xale bu jigéen bi mbir amee dafa daal tiit dem ci maanaam kër gi nga xamante ni fa la dëkk, daal di koy wax waa këram. Ñooñu sax ñoo dem ba ca marché ba daal di teg loxo kii di Ka Sakho, yóbbu ko ca kanamu yoon. Moom nag bi mu taxawee ca kanamu attakat bi nag, loolee daf ko daal di weddi, waral sax ña nga xam ne itam ñoom ñoo koy layal di ay avocat jàpp ni daal ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo ko tuumaal mbir mi, biñ ko porté plainte lañ la ñu koy foofee. Ñu jàpp ni daal loolee dafa nekk daal ab coup monté boo xamante ni dañoo bëggoon nasaxal liggéeyu seen client bii di Ka Sakho. Waaye donte nag loolee ñi lay avocat am wax nañ ko, àttekat bi daal na koy dóor 5 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Ñu àddu ci wàllum njàng meek njàngale mi, ki nga xamante ni nag moom moo nekkoon secrétaire général bu SELS, moom nag di Abdou Fati, daal dinay wax ci recrutement yi nga xamante ni Cheikh Oumar Anne nekk jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum njàng meek njàngale mi, daal di recruter daanaka lu toll ci 100 jàngalekat yoo xamante ni defuñu concours, waaye itam jaaruñu benn formation. Loole nag li mu jàpp rek moom mii di Abdou Fati daal jàpp ne loolee mbiru politique la waral Cheikh Oumar Anne daal di koy def. Waral nag jamono bii ñoom itam ñuy dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gu bees gi ñëw, rawatina jëwriñ bi ñu war a dénk wàllum jàng bi ak njàngale bi, ngir mu def audit ci yenn maanaam jàngalekat yi nga xamante ni ñoo ngi jàngale waaye defuñu concours, waaye itam amuñu benn qualification ngir mën a jox xale yi xam-xam. Loolu nag sax jàpp nañ ni que bokk na ci li nga xamante ni moom moo war a wàcc, moom moo war a mën a wàcce lii di niveau xale yi. Ñu àddu ci kàddu yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur nekk foofee ca Walfadjri daal di yëkkati jëmale woon ko ci diggante ñaari mbër yi di Yékini ak kii di Moustapha Gueye. Moom nag ci ab invitation bi nga xamante ni dañ ko invité woon, dafa jàpp ni daal Yékini ak Moustapha Gueye dañ doon xeex foofee ca palais de la République gannaaw ba nga xamante ni njiitu réew mi moo leen fa woon. Mu nekk nag loo xamante ni ñoom ñaari mbër yëpp daal dinañ koy weddi ci ab maanaam bataaxal. Ñoom nag jàpp nañ daal kii di Cheikh Bara Ndiaye li muy wax xamul ci dara, ndax Yékini ak Moustapha Gueye daal jàpp nañ ñoom ñaar ay frère lañu. Kon nag dara warul tax ba tey jii ñuy ñaaw, rawatina ci bërëb boo xamante ni dafa bokk ci suñu ay institution réew. Kon nag daal ñoom daal dañuy weddu kàddu yo nga xamante ni moom la Cheikh Bara Ndiaye daal di yëkkati. Am sax ñu ne Cheikh Bara Ndiaye mbaadu dafa bëggoon jaarale ci ñaari mbër yooyu ci diggante kii di Omar Sow ak Ousmane Yara nga xamante ni ñoom àjjuma bi ñu weesu jàppante nañu foofee ca palais de la République, ba daanaka sax gendarmerie bu conk lañu daal di mujj. Cheikh Bara Ndiaye itam daal di yëkkati yeneen kàddu jëmale ko ci kii di Farba Ngom. Moom nag jàpp ne ni Farba Ngom daal daanaka lu ëpp ci 600 terrain yor na ko fii ci forêt classée bu Mbourkat. Moom nag Farba Ngom daanaka sax yooyee mu yor nekkul moomeelam. Cheikh Bara Ndiaye nag wala sax mu ne bu dee Farba Ngom daf ko weddi rek dina ko andil ay preuve ba bu ko yóbbee ci kanamu yoon. Mu nekk daal itam mbir moo xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy wax, mu andi polémique bu bëree bëri boo xamante ni ñu dëkk Thiès daanaka amoon fa ay kër maire ba fut lañ def jamono bi rek di àddu kii di président Bassirou Diomaye Faye mu dimbal leen daal ba ñu mën a jot ci seeni suuf. Waaye itam ña nga xamante ni ñoom ñu dëkk Thiès te amuñu ay kër sax di ñaan kii di njiitu réew mi bees bi di Bassirou Diomaye Faye mën leen dimbali ba séddale mën a jaar yoon, ba képp koo xamante ni jamono bi amoo foo dëkk mën a am ci forêt classée bu Mbour 4 boobee. Ñu àddu ci guerre bi nga xamante ni nemmee ko nañ ko, maanaam guerre des médias entre RTS ak Walfadjri. Ñoom nag fan yii ci sant xeer bu méttee métti la ñu nekk.
Lépp nag mu ngi dooree RTS. Fan yi daanaka Walfadjri dafa nemmeeku ni daal RTS dafa daal di changé li nga xamante ni moom moo di ligne éditoriale am, ndax RTS musuta woon wane li nga xamante ni rek moom moo di ay manifestation, waaye itam li nga xam ni moom moo xewoon ca diwaanu Pikine ba sax askan wa génn di manifester gannaaw ba ñu faatee seen benn doom, ñu gis ni daal RTS daal daf ko daal di wone, wala sax ñu bind ci seen page, bind ci kër gu mag ak ñoo mën a cubb, la télévision nationale c'est comment changer de veste en wolof. Loolu nag daanaka sax metti waa RTS, ñoom itam ñu daal di tontu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Walfadjri, daal di leen sànni xel ni leen faal liggéey leen, ndax nag lii di maanaam connaissance kenn du ko forcer. Ñoom nag jàpp nañ sax ñoom waa RTS jamono bi ñoom ñoo moomay vent, ndax itam ñoom ñoo war a couvrir lii di ay activité président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Ñuy ñaax rek ñii di waa Walfadjri ñoom itam ci seen part daal ñu continuer ci seen maanaam lancé bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon, maanaam daal di contre nguur. Lu ci mënti am daal, ñaari këru taskatu xabaar yi, benn bi nekk ci public bi waaye itam beneen bi nekk ci privé, jamono bi daal à travers les réseaux sociaux ñu ngi fay sànnante xeer bu baax a baax. Ñu àddu rek ci tey jii ci kii di Bassirou Diomaye Faye war a jël service ci talaata jii nii digganteem ak président Macky Sall. Mu nekk nag bés boo xamante ne dafay dugg ci taarixu Sénégal. Moom nag Bassirou Diomaye Faye, ñu bëree bëri doon xaar ay yëngu-yëngal, waaye itam ay maanaam xumbaay am ci li nga xamante ni moom mooy cérémonie boobee, waaye moom sax moom moo ko bëggee nii, ndax jàpp ne daal yooyee mbiri folklore dong la, te ñoom nag jamono bi parewuñu benn yoon pour wane lépp loo xamante ni daal folklore la, waaye itam di jural koppar ngir daal Sénégal mën cee yàq xaalis, ndax nag jàpp ne ni jamono bi ay mbir yu bëree bëri ñoo ngi leen di xaar. Wala nag moom président Bassirou Diomaye Faye sax bëggoon daal ñu def ko ci tekk tekkaaral, waaye itam nu mu gën a simple. Moom sax ci cérémonie bu passation de service boobee ñu ngi ciy xaar ay njiitu réew yu bëree bëri, lu mel ni njiitu réew bu Cap-Vert, njiitu réew bu Gambie, njiitu réew bu Guinée Conakry, njiitu réew bu Guinée Bissau, bu Mauritanie, bu Mali ak itam bu Sierra Leone, waaye itam ak ay premier ministre yoo xamante ni daanaka ñu ngi jógee ci dëkk yi nga xamante ni ñoo ngi ci Afrique, waaye itam ba ki sax dëkk yi nga xamante ni ñoo wër continent yi nga xamante ni moo nekk ci adduna bi. Lu ci mën am daal, moom président Bassirou Diomaye Faye tey jii war a soppante, war a jël lengay ci kii di président Macky Sall. Mu nekk nag bés boo xamante ni sénégalais yu bëree bëri ñu ngi xaar kii di Bassirou Diomaye Faye ana la nar a yore Sénégal, waaye itam yan doxalin la nar a soppee yenn métti yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy dund. Lu ci mënti am daal, moom itam kii di Bassirou Diomaye Faye, kii di Birame Souleye Diop bokk ci parti Pastef, xam ne ne daal tey ci talaata ji dina daal di nommé ab premier ministre bu bees, wala sax gën gaa yéex suba ci àllarba ji. Ñoom daal jamono bi ñëpp di leen xaar ci gouvernement boo xamante ni gouvernement bu transparent la, waaye itam ay nit yoo xamante ni daal daanaka kenn xamu leen ci njuuj njaaj. Ñu bëree ba nekk samp laaj ne ba xam alliés yi bokkoon ak ñoom te bokkoon ci système bi, ñooñu itam dañuy dugg ci gouvernement bi. Ñu bëri nag dem bay ne sax loolee bu amee daal dañoo war Sénégalais, ndax ñoom ñoo taxaw ne kat nañ leen jox réew mi, te bu ñu leen ko joxee lépp loo xamante ni bokk na ci système daal dañ ko fiy daal di jëlee, ndax yomb na daal di jël ay nit yoo xamante ne ci système leen teg leen à côté, te ñooñee daanaka sax ñoo leen jàppale ci seen combat bi. Loolu lépp nag nekk ay laaj yoo xamante ne ñii di taskatu xabaar dañ ko samp di leen ko laaj. Ñu dem foofee ci diwaanu bitim réew, daal di àddu foofee ci diwaanu Niger nga xamante ni jamono bii ñoom dañoo daal di tëj buntu yi, ñii di doomi France mën faa ñëw, waral sax képp koo xamante ne daal yaa nga jógee ca diwaanu France te amu visa doo mën a dugg foofu. Mu nekk nag révolution boo xamante ni daanaka ñoom waa Niger ñu ngi koy wéyal di ko amale. Ñu mel ni daal ab courage la boo xamante ni dañ ko bëgg woon doomu Afrique jël seen ay responsabilité, ndax ñoom nag jàpp nañu bëri waa na dëkk yoo nga xamante ni tugal la nekk, képp ko fay dem boo amul visa doo fa dugg. Wala sax ñoom waa Niger itam jël seen matukaay ne kat léegi ñoom gas yi jeex na nag, ndax képp koo xamante ni yaa ngi ñëw seen dëkk faaw nga am lii di visa. Mbokk yi, lii ma ko doon fas tey ci xibaar yi, leen jox dig daje suba ak jàmm ji ngeen def ci ànd bi naan ñun.